Qiyaam. Kiisaan boole ko xéewal yu jëm yawmal qiyaam. Diine lislaam sang bi maanaam dal karim yal na nu mboolem lu juyoo moom fi jamilana. Yal na nu mboolem lu juyoo moom fi jamilana. Yaay diine lislaam am na ay jawrin yu koy yor kullayin Yàlla moo leen tànn may leen woolu leen jox leen salaam. Yàlla moo leen tànn may leen woolu leen jox leen salaam. Laay ñooñu koy woote ci par téeméeri at loolu ay la siiw topp téeméeri at yu ne lay am ilaa yawmal qiyaam. Waay topp téeméeri at yu ne lay am ilaa yawmal qiyaam. Laay Mahdi yooy seen njiit bu leen bañ bàyyi saa ak ma njoon. Mahdi yooy seen njiit bu leen bañ bàyyi saa ak ma njoon. Mahdi yooy seen njiit bu leen bañ bàyyi saa ak ma njoon. Moo fi penci raw ci waagaal xarnu mooy Seydi Limaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين النبي الأمي المنزل عليه. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. وبعد. Kuréelu ahlulaay, kuréelu Yàlla subhanahu wa taala sunu borom, kuréelu jullit yi, kuréelu téere bi, kuréelu way gëm, jaam Yàlla bi ñuy déglu, mu xam góor la mbala muy jigéen, mu xam mag la mbala muy ndaw, moo xam mbokki réew mi la mbala ak doxandéem. Muhammadu Mahdiyu bu ndaw alxaadim, ni muy faral di waxee, mu ngi leen di nuyu, di leen nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte ci guddi ajjuma ji xam ne xëy na ndem sunu borom ànd na ci subhanahu wa taala, mooy mujjël suñu guddik ajjuma gu ñuy def émission ci weeru koor bu sell bi, muy shahru ramadan al mubarak. Ndax nag ñu ngi ci cëppandal gi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala sunu borom yàlla na nu nangul sunu koor. Yàlla subhanahu wa taala yàlla na nu jéggal sunuy bàkkaar. Yàlla subhanahu wa taala sunu borom yàlla nu defaral sunu jikko ci weeru koor gi, nangul nu suñuy jaamu Yàlla ci weeru koor gi, nangul ñu ko itam bu ñu génnee ci weeru koor bi, jéggal ñu suñu ay bàkkaar, defaral ñu suñu ay jikko.
Suñu borom moom subhanahu wa taala lañu tàll suñu loxo di ko ñaan, moom mi xam ne mbaax rek la am, Yàlla na nu ko defal te jéggal nu. Nun sunu wàllu bopp nañu ko defoon ca njëlbeenu shahru ramadan al mubarak bii ñuy waaj a génn. Noo ngi jéggal ñëpp, kañu tooñ te yëgu ko ak kañu tooñ te yëg ko. Mouhamadou Mahdi bu ndaw mu ngi jéggalu boromam subhanahu wa taala, di la jéggal, di la jéggalu yow tamit mi nga xamante ne Mouhamadou Mahdi yu xëy na ci coobareem tooñ na la mbola xëj na yëgul sax, waaye mu ngi lay tooñ. Ndax nag am na luy bu la ko Yàlla nattoo mën ngaa tooñ fekk yéenewuloo. Ndem kon suñu borom defoon na loolu mu am, suñu borom moomu Yàlla na nu jéggal, Yàlla na ngeen nu jéggal yéen itam. Nun dey sàkku nañu njéggal googu, ndax sunu sañoon duñu amal waxuma sax jullit, waaye benn mbindeefu suñu borom subhanahu wa taala duñu am ak moom xaar ma Yàlla, ndax daf ko fi jarul ci àddunay ñetti fan yi, démb, tey ak suba. Waaye nag ñu may ma dinaay faral di wax ne am na tubaab bu doon wax ne le moi est haïssable, man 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 dug yiw. Waaye nag ñu may ma rek ci rajo bi ma gërëm suma doom, suma ay doom ci wax dëgg Yàlla yiw gi ñu woon seen baay ci weeru Ramadan bi, ci teraanga yi ñu defal seen baay ci weeru Ramadan bi. Rax ci dolli nag Xadijatu Saxiir mi xam ne wax dëgg Yàlla pañe bi mu yónnee baayam, wax dëgg Yàlla won na fa mu teg baayam. Ma koy gërëm moom Xadi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla mayel li gën ca moom, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo xam li gën ca moom. Waaye baayam day sant na ko, gërëm na ko, mu ngi koy ñaanal Yàlla. Khadija, coucou de la part de papa. Kon nuyu sunu njaboot yëpp, nuyu leen itam, di jéggalu itam, ndax ayu bés bale weesu seen xarit, seen soppe, seen am du jàmm ñëwuloon, ndax dafa am mbir yu ko bettoon, te itam xatoon na xat goo xamante ne amul woon jot ci diggante bi ngir wax Mataro Mataro ne seen surga Mouhamadou Mahdiou du mën a ñëw. Yàlla subhanahu wa taala xam na ne tey sax xaw naa xat, boo leen seetloo dafa xaw a mel ni kuy xeexal tuuti, waaye mënuma woon ajjuma ji mujjee balaa xëy na ñuy dugg ci fan yi kori gi, Mouhamadou Mahdiou bu ndaw alxaadim mënul woon bañ a ñëw ngir waxtaan ak yéen, ndax dafa di lu am solo, lu am njariñ. Nu waxtaane woon ko fii ci Seyduna Limaam alayhi salaatu wassalaam, te nag ñu dëgmal ko di sa jëm, ndax waxtaane woon nañ fi Seyduna Limaam alayhi salaatu wassalaam digganteem ak weeru koor, rawatina digganteem ak kori. Nun nag wolof la nu léegi, moo tax nuy jël baatu wolof yi di wax ne luy ay di jàmbat. Gannaaw bis yaa ngi bëgg a ñëw, nu yaakaar ne xëy na suñ ci dellusee mën na am xel yi ko jàppuloon gën ko mën a jàpp. Lan mooy maanaa wax jooju? Bari kon na jaam Yàlla buy taxaw di wax ne Seyduna Limaam fan la nekk ci Alquran. Yenn saa yi sax ak ñàkk teggin koo xamante ne dafa dul jar sax nga déglu nit ki masamaak di ko jéem a tontu lu mu mënti doon. Ndax nag su fekkente ne nit kiy wax ak yow mënul jox orma Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, yow mi xam kan mooy sallallahu alayhi wa sallam, bu ko nangul ñàkk wormaam. Nangul ko ñàkk wormaam mooy toog sax di wax ak moom. Ku la mayul worma ca na muy waxee ci mbiru Seydina Limaam, ngalawaay ba ko fa. Ndax nag kamay wax te xam naa ne mu may déglu, dama wax ne sallallahu alayhi wa sallam Seydina Limaam dafa recruté wul. Ku mu neex nga ñëw, ku mu naqari toogal fa nga toog. Mouhamadou Mahdi yu mu ndaw mii de yëngalu ko masamaak sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag du tere nag nu wax ne am na jikko joo xamante ne soo ko melee am na teraangay Yàlla yu mel nii, gis yenn xat-xat yu ndaw i porox ndoll yu sama borom mën na la ci woon leer ba nga xamante ni kii tëdd fii moom la ñu tëraloon fële ca Medina. Mu bokk ci nag te Mahdiw mu ndaw mi di faral di wax ne moom la mu jàpp mooy Kiy layal Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam du moom, du keneen, Yàlla subhaanahu wa taala moo koy layal. Moo tax ba démb maa ngi wax samay mbokk, sumay xarit, te ñoo wóolu Yàlla te wóolu Seyduna Limaam, te ñoo gore te xam ne su nekkul ci Alquran nanu ko ba. Mbola bon bu ñu nangul Yàlla li mu wax ci Alquran, ma faratna fil kitab min shay, te moo ko wax, te lu Yàlla wax dëgg la, fàttewul lenn ci Alquran, fàttewul Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax seen mbokk, seen xarit di faral di wax, Limaamul Mahdi du koy xaar, dañ ko doon xaar ba mu ñëwee, waaye ba mu ñëwee la xaar ga jeex, yow yaay jóg sol sa dàll seetu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ma baamtuwaat ko, am na ñàkk orma, am na ñàkk teggin, am na yiwadu yoo xamante ne nit koo am ak Seyduna Limaam, yow nga gëm Seyduna Limaam, nga am orma ci Seyduna Limaam ba doo wax sax ak moom, nag ko dul sax déglu ba koy xool, ndax nag kenn yónniwu la, ka ñu yónni dox na la muy dox, su la neexee dox na ko li muy dox sotti na, su la naqaree dox na ko li muy dox sotti na. Te nag dafa am sax lu muy nirool lu fi xewoon démb, waaye xaju fi tey, ndax xam ngeen ne fokk ñu jóg ci njël gi ngir waajal julli googu, waaye itam waajal li nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam penku ak saw boole woon na ko ci sunnaam. Moo tax xëy na beneen yoon la ñuy dugg ci wax yooyu nga xamante ne xamuma sax ndax jar na ko. Waaye kon ma wax ne Seydina Limaam, Yàlla mi koy layal, dafa am benn aaya bu am solo bu nekk ci Alquranul Karim. Te Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, fa nu koy fekk, ndax du wax ak man, du wax ak keneen, yonentam la wax. La mu fi bàyyi nag ba tax seen xarit, seen soppi toujours suy commencé émission am di wax lu jaam Yàlla boobu doon jéem a wax sax far yàq wax ji, wa rudduhu ila llahi wa rasul in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir. Ñun nag dañu gëm Yàlla, ñun nag dañu gëm bés penc, yaakaar fa nag Seyduna Limaam alayhi salaatu wasalaam. Jantu penku bi di jantu saw bi, ki Yàlla yónni démb ca penku, delloosi ko fii ci saw, te su dellu siwul rek du moom sallallahu alayhi wa sallam. Na fekk nag nga xam ne ndekete téere yi waxoon nañ ko, su dellu siwul rek du moom. Ma wax nag ne aaya boobu boo demee ma nga ca suratu Albaqara, muy ñaareelu saar ci Alquranul Karim, su fekkente ne da ngay topp mushaf bi, kon moom moo ñëw ginnaaw suratu Alfatiha. Soo ca demee, xëy na Mouhamadou Mahdi yu may leen jot ngeen jël seeni mushaf, ndigam yéen a ngi yore seen mushaf, te ngeen ubbi xel yi ak xol yi, ñu dàq bépp kañaan ngir déglu suñu Borom subhanahu wa taala li mu fi wax, te mu lëkkale foofu Tabaski ak Korité. Waaye Yàlla mooy wax. Ku yaakaar nag ne Yàlla dana waxee ni nga bëggee yow mu waxee ko, Yàlla nga joxul orma, Yàlla nga joxul cër. Yàlla day wax na mu ko neexee lay waxee, waaye ay waxam dara du ca lëndëm, léppay leer naññ. Waaye su fi Yàlla nekkee bëgg a waxee ni neex Makalu, su paree wax ak ni neex Mataar, su paree wax ak ni neex Njogomaay, mbolla ma Demba, mbolla ma Sàmba, mu fu ñu jëm? Déet, jaam Yàlla bi mooy am ngor, mooy am orma, mooy am cër bu mu jox boromam, xam ne boromam mooy wax subhanahu wa taala, te boromam du tooñ kenn. Dana wax wax ju leer, waaye nag da koy waxee ni Yàlla di waxee, ndax moom Yàlla la, du man, du yéen, du keneen. Moo wax ban boo leen amee jotu jot seen mushaf, daw leen ba ci suratu Albaqara, demal ca aaya 190 laa bëgg a wax, 196, bu fekkente ne Hafs bi nga yore mu dëppoo ci nasaraan ak aaya 196. Kon am na nu yaakaar ne am ngeen jotu jamono bi ñuy wax dellu ci mushaf bi, wala ñu suñu Borom may subhanahu wa taala ma ñu bokk ci xufaas yi, maanaam ña suñu Borom may ñu wattu Alquran, wala bon ñu wattu lu bon bon suratu Albaqara. Xëy na Mouhamadou Mahdiyu mën na leen ko jàngal, ngeen déglu ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضري المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. وبعد. Kon muy ay 196, mu ñu tegaat ci ba ca topp di 197. Bu njëkk bi fii la ci Alquran subhanahu wa taala, sunu Borom lëkkale Tabaski ak Korité. Te Seyduna Limaam alayhi salaatu wasalaam, moom mi yonente bi, kon moom mi Alquran ci dundam, ca at mu mujje ma, at mu muy génn àdduna, mu lëkkale fa Tabaski ak Korité. Maanaa ji lan lay tekki? Mooy dañuy dellu fii suñu Borom subhanahu wa taala di wax fii ne am na lenn ci xeetu ngant yoo xam ne xëy na buñ ci duggee dana jël jot gi, waaye wax na am na yenn xeetu ngant yoo xamante ne te xeetu ngant googu dafa lëkkaloo ak lu jaam Yàlla yi seetlu wuñ ko. Xëj na nag rawatina ñun waa ahlulaay, ndax diine islam dafa commencé mbala dafa dooree bon ci am sarax. Moo tax xel mën na nangu la ubbeekoo cim sarax, suñu Borom subhanahu wa taala tëjee ko sarax. Sarax bi mu ubbeekoo diine islam, sarax la bu ñu bari ràññee nañ ko, ndax mooy saraxum Tabaski gi. Maanaam bu ñu jógee ca Arafa ca ëllëg sa, sarax jooju ñuy def, te ci waxin mu doon jot gu ñuy jot Ismaïl, ba mooy cosaanu diine gi, cosaanu digaale suñu Borom subhanahu wa taala ak suñu maam Ibrahim mi xam ne yonent Yàlla Moussa ci moom la jóge, yonent Yàlla Isa ci moom la jóge, ñu jaaree ci doomam jooju tudd Ishaq mi xam ne moom mooy baayu Yaqub mi ñuy dub pëntale Israil. Sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad ci boppam itam ci Abraham moomu la génnee, waaye dafa jaarewul ci Ishaq, ma nga meññee ca Ismail. Ismail moomu ñu doon saraxe. Ku ne xam na ne digaale bu màgg boobu diggante suñu Borom subhanahu wa taala ak jaam yàllam bu tell boobu, mooy bu tedd boobu, muy sunu maam Ibrahim, foofa la woon. Xam nañu itam ne ca biir loolu lu am solo lu Seydina Limaam fàttali fii, may wax ne loolu kese doyoon na ci tax mu war a dellu si, ndax awliyaa yi ñu fiy wax, ulama yi ñu fiy wax, du kenn ku ci suñu Borom delloo xelam ba mu fàttaliku nit ñi, te mu doon digaale bu rëy bu suñu Borom defante woon ci ma ak maam Ibrahima, ba wax ko ci biir Alquran ci Suratul Baqara bi. Xëy na yeneen jotaay ñu dellu si fa muy wax ne digaale nag moom mu matal la mu wax nooy digaale moom. Moo tax naa baamtu lu dooree ci sarax, xel mën naa nangu mu tëjoo ci sarax. Moo tax saraxu Seyduna Limaam yi alayhi salaatu wasalaam ñu war ci bàyyi xel. Yonent bi mooy wax ak ñun, yonent bi mooy tafsir Alquran, yonent bi mooy dund Alquran sallallahu alayhi wa sallam. Ma wax nag ne lëkkaale gi fii suñu Borom moom moo ko def ci biir Alquranul Karim, waaye nag gannaaw sallallahu alayhi wa sallam feeñagul woon ba ñuy jéem a tafsir, Nu ne tafsira nañ ko, waaye li Yàlla wax fii ci lu leer nañ, rawatina sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Limaam ñëw ci ñun ñu waxtaane woon ko fii. Loolu la jaam Yàlla bi bëgg a dellu si ngir waxtaanan ko ak ay mbokkam, ab képp ku ko mën a abali noppam te abalee ko ko laa ilaha illallah, tekki na. Buñ ko ko abalee kiñaan, buñ ko abalee leneen lu dul baatu laa ilaha illallah bii dëgg gi jiitu te moom mooy mujj. Yàlla dafa wax ne xeetu ngànt gi boo ko amee, xëy na bu ñu amee jot daañu dellu si ci xeetu ngànt gi. Yàlla dafa ne yeneen ngànt yi mu tudd yu jiitu li, xëj na mën nga cee tànn ci ñett. Mën ngaa woor, mën nga kaa jotee itam lenn ci ay sarax, wala yeneen xeetu Yàlla, jaamu Yàlla, lu mu mën ci doon ci manasik yi, te mu nangul la ko, mën nga ko jotee. Waaye Yàlla dafa wax ne fii ngànt bii, xam ne da nga waroon rendi gàtt, da nga waroon def sarax si ca bésu Tabaski, muy fukkeel bi mu am solo, jàpp bés bi fukkeel bi. Yàlla nee na soo ko mënul ci fukkeel boobu, soxlawu ko ci 11 fan, soxlawu ko ci beneen bés. Soo ragaloon sax, yaa xam lu tax nga ragal ko ba bëgg ko jiital balaa 10 fan bi di ñëw, suñu Boroom subhanahu wa taala nee na soxlawu ko. Bés ba mu ko soxlaa mooy fukkeelu fan bi, du beneen. Soo yebee nga rayal ko àdduna ak li ci biir ci ay gàtt, soxlawu ko. Mu ngi mel ni ci wax daañ ci dellu si itam. Ker ba yonent bi di taxaw ci Arafa ba tax Yàlla di wax subhanahu wa taala: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diina." Soxlawu fa woon keneen ku doon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne mënoon na fa taxaw, suñu Borom du wax loolu. Li fa Muhammad taxaw ci bés boobu, mu doon bésub àjjuma, doon fukkeelu at, loolu la ca soxla woon, waaye loolu beneen waxtaan na, daan ci dellu si. Waaye fii Yàlla nee na ngànt gi, soo munul gàtt gi, tëral ko ci fukkeelu fan boobu mu soxla. Moo tax ma doon wax sànq ne na nga seetlu ba muy wax al yawma akmaltu, fukkeelu at ba la aj loo yonentam, doog a wax al yawma akmaltu ji, fukk gi moo ko intéressé. Kon démb ba mu koy teg sallallahu alayhi wa sallam, fukkeelu fan da ko ko teg. Ba tax na ba léegi Tabaski fukkeelu fan ba la, maanaam bu ñu jógee Arafa ba ca ëllëg sa. Waaye fukkeelu fan la, waaye itam fukkeelu at la yoon, ndax yonent bi, bi ñu gàddaayee ba mu am 10 at, ca la dem aji Màkka. Kon ca la taxawoon Arafat ca juróom-ñeenteelu fan bu fukkeelu at boobu. Ëllëg sa fi fukkeel ba, ku doon sarax ca nga def sarax bi. Kon Yàlla nee na fukk ba la soxla, ne soo ko mënul, xanaa ajaat mbola bon am na pexe. Mu ne pexe mi mooy dangay woor 3 fan ci biir aj gi. Te nag wax dëgg Yàlla, 10 fanu aj su ñëwee, far 3 fan kese des ci aj bi. 11 fan moo fa des ak 12, te sax mën nga ca dem, te kon du mat 3 fan yi ma la wax ne moo des, kon ñaar lay doon. Waaye bon, lu mu gudd gudd, 13 fan ci yoor-yoor, soxlawul sax yegg tisbaar ca yoor-yoor, aj bi jeex na. Soo desee ca Mun na, yaa fa téye sa bopp, aj gi jeex na. Soo demee jóge fa Mun na, aj gi jeex na. Moo tax Mouhamadou Mahdiyu doon ñaan, waxoon na ko ay mbokk, su sañoon daal mbokk yi war a dem fële ca aj ba, doon na mën a toog ak ñoom tuuti, waxtaan ak ñoom ci la ñu fay fekki, te mu lëkkoog li ñu bàyyi fii mook Seyduna Limaam alayhi salaatu wasalaam. Ndax ya ñu fa fas ba taxoon mu doon wax ndijaay ji: sama mbir boo ci bëggee am lu la leer, da ngay dem Makka. Foofu lañ ko fasee, diggante Arafa, Makka ak Munna ga ñu jëm. Kon Mouhamadou Mahdiyu mu ngi des, ni nasaraan di wax, à votre disposition, ci fànn goo leen ko bëggee. Su mënee toog ak yéen, tafsiral leen la ngeen di defi ji lan la, te mu dëppoog Seyduna Limaam alayhi salaatu wasalaam, te àdduna gisaguñ ko, ndax lu bon bon yéen ngeen xam la ngeen di defi ji lan moo ko boole Ak li ngeen dëddu fii di dem foofu. Waaye Yàlla nee na kon 3 fan ya des, muy 11 fan ak 12 ak 13, da nga koy woor. Da nga koy woor te doo jóge mun na, ndax dafa ne fil hajj, fa siyaamu thalathati ayaamin fil hajj. Te aj gi nag mënoo fa ne ñukk mun a dem, déet, mun na ngay dem fa ngay des, ndax soo jógee ca Makka, gannaaw ba nga jógee Arafa, jaaree Musdalifa, romb mun na, soo demee Makka, boo fa jógee ca Makka, mun na ca ngay dellu. Fan yooyu ma lay wax ca mun na nga koy def, doo fa jóge. Moom la Alquran tuddee ayaamu tashriq, moom la tuddee itam ayaamu maadudaat, muy lu am solo. Ayaamu maadudaat jooju mu ko tuddee ngir li may wax ne nit ki day xam ne Yàlla mooy wax, te Yàlla nag dina wax fii firim fàcceel la ko fële. Waaye soo bëggee Yàlla mel ni ku yore tableau ak trait di wax ak yow professeur, Yàlla da dul professeur. Yàlla Yàlla la tudd. Yow yaay am teggin, yow yaay ormal borom bi, yow yaay jéem a seeti ji suñu borom lan la wax, te wéer ko ci dëgg ak ñàkk kañaan. Suñu borom ne na subhanahu wa taala, su la kon lii dalee, nee na 3 fan ya des foofu da nga koy woor. Ndax moom moo wax loo woon yonentam sallallahu alayhi wa sallam ne 3 fan yooyu bokk na ci fan yi ñu diglewul ñu koy woor. Ayaamu tashriq bokk boole wuñ ko yi ñu dénkaane ñu koy woor. Waaye suñu borom wax na subhanahu wa taala ci laaya bi ne kon ndigam nattu bi dal na la, nga waroon a rendi, nga waroon a tuur deret, rendi wuloo, nee na dara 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 mënu ko jot, lenn rek xanaa ndéem kon bëgguloo aj siwaat, ndéem kon bëgg nga jot sa aj, ndéem bëgg nga defaraat sa aj, ndéem bëgg nga teggi ngant loolu, nee na faw 3 fan yi des, muy 11 fan bi, muy 12 ak 13, nee na danga koy woor ci aj gi. La muy tekki mooy su fekkente ne beneen jaam Yàlla bi nekkul ci nattu bi mën na dem ci 12, yow mënatoo dem 12, fokk nga toog mun na ba 13. Ndax li mu wax fa siyaamu thalathati ayaami, da ngay woor 3 fan fil xajj ci aj gi te mënoo jógee mun na. Kon 3 fan yooyu fokk yow nga toog fa 3 fan yooyu. Sallallahu alayhi wa sallam nag moom mi mbir mi lëkkool ak moom amul woon ngant bi, waaye dafa toogal boppam 3 fan yooyu. Ndekete dafa doon waajal fii ci sawu bi, fii ci Yoff, fii ci jàmmalaay. Ndax li mu def fii sallallahu alayhi wa sallam, Seyduna Limaam como du ko def. Sallallahu alayhi wa sallam li mu def fii du mbiru waliw. Sallallahu alayhi wa sallam li mu def fii du mbiru sëriñ. Moo tax ngalawaay nañ ñu dimbali, nañu bàyyi di ko làngal ci làngu sëriñ si, nañu bàyyi di ko làngal ci làngu waliw yi. Wax naa ko, waxaat naa ko, nan nu dimbali. Su nu ko mënul jox gëddëm, nan ko bàyyi ak gëddëmam ak Yàlla. Yalwaanul, saraxuwul, ñaanul, dimbaliwul, dañu ko yónni mu ñëw dox liñ ko yónni. Xaarul fële fële dafa doon laaj hal balaxt, ndax jottali na. Fii xaarul, dafa ne wa ana balaxt. Nan ñu dimbali. Yalwaanul, saraxul, ñaanul. Ku ko mënul def yonentab Yàlla bi mu doon fa mu gënee bakkook ëmbam. Waaye nag mel ni dañ naan la xaaral ñu nangul ne lële te bul sori. Ma ne kii mooy sallallahu alayhi wa sallam, seyduna limaam alayhi salaatu wa salaam. Su neexee àdduna moom la, su neexul àdduna moom la, ku mu déranger moom la, ku mu déranger wul moom la. Te lañu ko yónni woon, wax dëgg Yàlla moom jaanam wàcc na. Waa ana màkkalu mu dooj waane ñëw, seyduna limaam dox li muy dox dem yeneen leen mu foofu. Ma ñëw man màkkalu ne damay ñëw défendre ci lan? Nanu am sunu faydaay bopp. Dama ne nun waa kër Seydina Limaam sax yalwaanu nu saraxunu, waaye sama baat ci kaw, xaw ma sëriñ la, xaw ma waliw la, xaw ma animateur rajo la mbala animateur télé, ku mu munti doon, lenn li nifaax lay nuróol sax. Mënoo ko nangul li ko Yàlla wax ne loolu nga mu ne loolu la, ba bakkook loolu mu dem. Ku nekk yore li nga yore. Ma ne kon nam ko tafsiré mooy Yàlla nee na da ngay toog 3 fan yooyu ci tashriq yi, da nga koy woor 3 fan yooyu. Ma ne Yàlla mu ngi leen tuddee ci Alquran ayyaama maadudaat. Dafa am solo ñu seetlu ko, ndax Dafa am le feneen leneen lu mu tuddee ayaamu maadudaat. Ñaar yooyu kese la ko tuddee ayaamu maadudaat. Ba ñetteel bi sax du ko tuddee ayaamu maadudaat, ayaamu maaduda la koy def. Maanaam naat bi, maa li xale yi wax, adjectif bi, épithète, Yàlla nanguwu ko def sax feneen fi mu koy wax, nanguwu ko def jamu, nanguwu ko def pluriel, daf ko bàyyi féminin singulier. Mu doon ci ñi def naxu xam nañ ne naar danay waxee loolu, noonu sax la naar di waxee. Waaye boo ñëwee ci fii, mu ngi ko tuddee ci suratu Albaqara ayaamu maadudaat, mooy ñetti fanu ayaamu tashriq yooyu. Ci biir suratul Baqara ba muy wax weeru koor, dafa tuddee itam weeru koor. Na mu tuddee ayaam yooyu, na mu leen tuddee fii ayaamu maadudaat, la tuddee fële itam ayaamu maadudaat. Ñaar yooyu la tuddee ayaamu maadudaat ci Alquran, dootoo ko fekkaat feneen. Ma wax ne feneen fi muy wax ayaamu maaduda la wax, indiwul jamu bi. Mu doon lu ñuy seetlu. Moo tax ma ne Yàlla, yow yaay dem ci moom, doo toog di xaar. Yàlla mooy sangu-sang yi. Nga toog fi nga toog, mel ni dañu la fal di xaar. Koy xaar? Su dee Mouhamadou Mahdi bu ndaw ngay xaar, doo ko gis, ndax dañ ko yónniwul sax moom. Mataro Mataro nee na dënn bi dafa tàng, nga jéggal ma Mataro Mataro, waaye dafa am jaam Yàlla yoo xamante ne li may wax xale yi dañuy yëngal sama tension. Naan je ne suis pas convaincu. Nous ne sommes pas là pour convaincre du tout, mais du tout. Nous sommes là pour adorer Allah subhanahu wa ta'ala selon les instructions de l'imam alayhi salatu wa salam. Aucun compte à rendre à qui que cela soit, aucune explication à donner à qui que cela soit. J'en parlais encore hier avec le colonel Mamadou Ndiaye, que je salue au passage. En tout cas, Makalou n'est pas là pour expliquer. Moo wax ne suñu Boroom subhanahu wa taala nee na ñetti fan yi da nga koy woor. Ma ne Seydina Limaam li mu def fii du yëfu waliw, du yëfu sëriñ, kii du morom. Ndax ayaamu maadudaat bi Yàlla wax benn bi ci Alxuraan, weeru koor moo jeex, mu téye fi jaam Yàlla yi li mu ayaamu maadudaat. Beneen bi Yàlla wax ne da nga koy woor ndéem da nga bëgg jot sa aj bu la nattu bi dalee. Maanaam ker ba ñu gàddaayee ba mu am 1327 at. Ker ba sallallahu alayhi wa sallam Seydina Limaam génne ci koor gi, dafa téye jaam Yàlla yi fii, te Yàlla ne waa aj ujaaj bi danañ leen la téye ci mun na mënoo dem. Ñaata fan nga leen koy téye ci mun na? Yàlla ne ñetti fan. Ñaata fan nga téye jaam Yàlla yi yow fii Seydina Limaam? Mu ne ñetti fan. Xam naa mën nañu wax ne tombe la. Mahdi fu mu fekk tombe rek wëlbati jox ko turandoom. Sañ na ma ko, waaye wan ma ne tombe la mbala nga jële ko fa. Mais dafa dul tombe, ndax Yàlla dafa wax ne gannaaw loolu aj gi jeex na, ndax 13 fan fa la yem, fa la jeexee. Yàlla ne su boobaa nag soo leen delloo, déglul Seydina Limaam, Seydina Limaam ne soo leen delloo, ida rajatum la Yàlla wax. Seydina Limaam ne soo leen delloo, Yàlla ne na ngeen foor juróom-ñaari fan. Seydina Limaam ne ba mu am juróom-ñaari fan. Ay jaam Yàlla yi, te ñoo bañ a dugal ak kiñaan ki Yàlla ko yónni. Ker ba sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna ba léegi du benn mufassiru bu ko tafsir. Moom mu ñëw, li may wax ne Seydina Limaam alquran la buy wëy, nekku fa di def comme makalu, jël tableau crème wala micro di def ay démonstration. Dundam moo ko wone, ndax téema ko baamtu. Alquran ne dangay woor ñetti fan. Seydina Limaam woor yi téye fi jaamu Yàlla yi ñetti fan. Alquran ne boo yeewee sa bopp yeeweeku nga, boo yeewewul sa bopp yeeweeku nga, waaye soo delloo ida rajaatum teg ci juróom-ñaari fan. Seydina Limaam ne boo leen demee ba teg ci ñetti fan yi ma leen fi téye, te mu dëppoog ñetti fan yële ñu lay wax ci aaya ba makkalu di tafsir, boo ci tegee juróom-ñaari fan, Gannaaw ba nga delloo. Yàlla ne kon loolu mooy doon 10 ñu ne yu mat. Yan 10 ñoo matul? Man xawma ci wolof lan mooy 10 yu matul. 10 kay 10 la. 10 yiy matal. Lan lay matal? Weeru koor 30 fan la mbala 29 fan. Yonent Yàlla Muusa 30 fan la ko Yàlla téye woon, yokkal ko ci 10. Fàtte nañ ne yokkaloon nañu Muusa 10 fan. Mbala woon 10 guddi, ndax guddi la dañ ko wàññi foofu, mu doon 40 guddi. Sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Limaam mi ñu naan dafa waxul Yàlla lu Yàlla waxul. Naka la ko Yàlla di mayee weer ba muy mujjee woor def 30 fan, na ko def 25 fan rek mu yàqu 30 fan? Naka la ko mayee mu taxawoon Arafat ajjuma, mu def fi juróomi ajjuma, far mujjee ajjuma? Naka la ko Yàlla mayee Arafat ga mu taxawoon mu doonoon 9 fan doon ajjuma? Fii bu dooree alxamis, juróom-ñeenteelu fan ba ab ajjuma lay doon. Na jaam Yàlla yi seet li ñuy wax, kii Yàlla ko yónni. Naka la Yàlla di wax ne da nga fay def 3 fan, Seydina Limaam ne doo leen fi jóge 3 fan? Naka la Yàlla di waxee gannaaw ga boo leen dee ne ba mu am 7 fan, Seydina Limaam ne boo leen delloo ba mu am 7 fan? Naka la Yàlla di wax loolu mooy 10 yiy matal, mu doon 40 guddi yu yonti Yàlla Muusa yi, te ñu nattoo woon ko yonti Yàlla Isa, les 40 jours de jeûne du Messie dans le désert? Ma ne 40 yooyu moom la Seydina Limaam mottali, ndax su la fi téyee 3 fan ni la na nga dellu si fii ak 7 fan, sooy dellu si 7 fan fekk mu def 10 fan. Yàlla ne loolu mooy matal. Lan lay matal? Tilka ashara kaamila, dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri al masjid al haram. Loolee nga xam ne ñeel na ko ki nga xamante ne cosaanoowul Makka ak li ko wër. Déglu bu baax li ma wax, lii la Yàlla wax, waxul leneen. Mufassirin ni ñoo wax leneen, ndax gisuñu woon Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla li mu wax mooy dalika, loolu, liman lam yakun ahluhu xaadiri al masjid al haram. Ñoom ñu ne Yàlla lu teew lay wax, te Yàlla di wax lu weesu xaju fi. Waaye ñi def naxu xam nañ ne kaana fu mu dugg da koy yóbbu ca démb, mbala bon mu doon yakun yóbbu ko ca ëllëg. Rawatina xam nañu ne lam fuñ ko waxee ci naar lu weesu la lay wax, moom lay dàq. Lam yakuni alladina kafaru mu ngi fi, alam taraa ngi fi. Waaw, fii rek moom ñu bëgg ko seppi. Lu tax? Mukk, Yàlla waxul loolu. Yàlla dafa ne daalika, lii ñeel na ki nga xamante ne lam yakun, mësula nekk, ahluhu, fa mu cosaanee, giir gi mu caxla cosaanoo, mësuñoo nekk waa Makka. Ci gàttal duñu ay Quraysh. Ci gàttal lébu yi nekk fii la Yàlla di wax subhaanahu wa taala. Koo foofu fa koo yonent ba feeñ foofu te di yonent bii, waaye nga waroon ko reyal ca fukkeelu fan ba, defu la ko. Ndekete ca tabaski moom ca fukkeelu fan, ngeen jéggal ma, ca kori, ca fukkeelu fan ca kori mooy lëkkaaloo bi tabaski, diggante tabaski ak kori. Mu ne kon ci 10 fan boobu moom moomu dana fa def sarax, moom sarax boobu Muhammad ibnu Abdullahi, te moom la Ahmad la kese la. Moo tax Sayyidina Isa du ko wooyee kële Muhammad. Inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawra wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Ahmad la wax. Mooy li may faral di wax, dañuy tooñ Yàlla, tooñ yoon ay yonentam. Yonent Yàlla Isa li mu wax mooy nawet baa ngi ñëw. Ñoom ñu ne nawet bi ci ceebo la yam. Waaw, waamee nag lu muy def ci la bokk. Yonent Yàlla Isa musul wax Muhammad a ngi ñëw, Ahmad a ngi ñëw la wax. Booy lëkkale da nga naan yonent Yàlla Isa mësula wax ne ceebo maa ngi ñëw, ndax moom nawet bi lay wax. Waa ceebo bi ñëw nga ne du am waame. Ma ne nawet bu def ceebo te amul waame du nawet. Nawet day am ceebo, am waane waame. Xëy na nag daan jëllu si ci baatu wolof yooyu, ndax nun wolof lañu. Ma ne ban tafsir moo dàq bi tafsir? Mel ni nag Yàlla dafa waajaloon, ndax xam na nit Xam na ne bés bu ko Makalu waxee ñu ne ko sos rek. Yàlla mi yebal Seyduna Limaam te yebaloon ko démb, xam na ne su ma ko waxee ñu ne sos la. Du ñu yem ci sos la, dana ñeme da ngay wax lu la neex, ndax kële aj lañu wax, ci aj la ko rendi, 10 fan ci aj. Waxoon naa ko fii, moo tax Yàlla ne xaaral Makalu, bis buñ la ko waxee tontul aaya ba ca topp te nga jàng ko sànq. Alxajju ashhuru maalumaat. Yàlla nee na aj du benn bés, nee na sax aj du weer, du ñaari weer, nee na ay weer la. Ma ni sallallahu alayhi wa sallam, sa borom de nee na aj ay weer la. Mooy yan weer la? Mu ne ma ngëbal sa baaraam, ma ne benn, mu ne ma shawaal, ma ne xalaas. Ndekete Seyduna Limaam ci weeru aj ca la def sarax bi, ndax sallallahu alayhi wa sallam ba muy tafsir alxajju ashhuru maalumaat ma nga dooree ca ba ñekk ca bopp ba muy shawaal. Awaay Mataar, kii bu dul moom kan la? Na nit ñi gore. Mën ngaa bañ a wuy ji yonentab Yàlla bi, mën ngaa taamu sëriñ teg ko ci kaw ku la neex bu la neexee, waaye ngalawaay bàyyil yonentab Yàlla bi ak ëmbam nu mu toll, bàyyi ko ak moom. Waaye day Yàlla yónni ndawam nga dëdd ko, wóorul, wóorul. Rax ci dolli yemuloo ci dëdd ko di ko ŋàññ. Su amee lu weesu wóorul, loolu la, dara wóoru ci. Rax ci dolli soo koy ŋàññ mënoo dellu ci Alxuraan doone lii la fi def. Nga may tuddal sëriñ ak i waliyu yu xamante ne def nañ fi lu Yàlla deful, lu mu def lawul yonentam. Du benn teraanga bu Yàlla jox benn waliyu bu munti doon, sëriñ bu mu munti doon, sambaat ci kaw bu ëpp teraanga orma gi mu jox yonentam, def ko xayru xalxilaay, yónni ko penku, yónni ko saw, te du benn yoon bu mu màggal benn ci bés yooyu. Màggalul, gàmmuwul. Waaw, waxoo ci loolu. Jéema la xool Seydina Limaam lan la fi def lu safaanoo ak la mu defoon. Nanu seetaat suñuy xam-xam kay. Kon ca la ñuy xam kan mooy Mahdiyu. Ma ne xoola bi tafsir te xoola bés yim leen fi tee. Moo tax may faral di wax ne wax dëgg Yàlla, waaye piis piis a koy tiis a koy ñambas. Ma ne ndox ndox a koy mottali, soo ci lokkee leneen mottali woo ndox de, leneen nga am. Ay karaw karaw a koy mottali, ay bésu koor bésu koor a koy mottali. Te bésu koor yi Yàlla dénkaane fii nag, shahru ramadan lañ ci xam. Yàlla ne tilka ashara kaamila, ne na fukk yooyu mooy matal lan si koor gi nga xamante ne moom la ñu sédd doomu Alasaan. Ndax Arafat ñu ngi ko sédd doomi Abdoulaye. Ana sandaa ñu yegg ca, waaye doomu ab Alasaan lu mu fay def? Tilka ashara kaamila lan lay ka mottali? Daalika koor gi nga xamante ne ñeel na li man lam yakun, lébu yële nga xamante ne seen cosaan ahluhu masjidil haram, cosaanoo wuñu fële ca Màkk, ñu ngi cosaanoo fii ci Cap Vert. Foo ko teg te weeru koor te aj bi, te aj gi sarax bi doon fukkeelu fan ci weeru aj. Yàlla nee na weeru aj bu ma demee ci yonentaam dana ma wax ne weer bi Yàlla def yonentaam Seydina Limaam def saraxam far foofu la doolee. Mbokk yi, Mouhamadou Mahdi yu mulul woon bañ a dellu si, ndax suñu demee ba kori ngeen woññi, ngeen xool bés yooyu, ngeen xool bésu korite bi, ngeen teg ci ñaar yi ci topp. Gannaaw loolu ngeen teg ci juróom-ñaar, ngeen seet ndigam yeggu leen fukkeelu fan. Foofu la Seydina Limaam def saraxam bu njëkk. Moo tax waxul ñu ne dañu yàq saraxam, waxu ko, waxul, ndax fële ca Màkka ba muy def saraxam waxul. Fële ca Màkka dafa ne bu fi dara jóge, karaw yi sax dañu ko lakk. Fii ci Cambérène moom ma nga Yoof, dafa ne bu fi dara jóge. Mais kii kan may wax ak moom? Li may faral di wax ci nasaraan, Il doit avoir un complice très haut placé. Naka la doomu Abdoulaye di waxee ni fële bu fa dara jógee? Naka lay waxee moom miy sosal Yàlla exactement la même chose bu fi dara jógee? Naka la kële waxee fële nañu lakk même ba ci der yi? Fii it mu ne nañu lakk ba ci der yi. Su dul moom, xawma kan lay doon. Moo tax waxul dara, ndax fële itam waxul dara. Toog na rek ba mu wóor ko ne soo demee ci Bayhaqi, imam Bayhaqi ci Sunanul Kubra nee na nanguwul a dem, dafa toog ba ñu lekk ko ba naan ñeex mi la wax, naan ñeex mi muy doog a nangoo dem. Waxul, moo tax fii waxul. Moo tax foog ñu wuutale sarax boobu mu def ci fukkeelu fan bi xam ne dafa lëkkaloo ak Alquran mi ko lëkkalee ak Tabaski, bokkul ak sarax ba muy def bu ñu yeggee ci 13 fan mu dëppoo ak 13 fan yu aj ga fële. Loolu lu ñuy waxtaanee la beneen yoon, incha Allah. Kon mbokk yi, mu ngi noonu. Makalu dafa ñëw dellu si ci loolu, ndax comme occasion baa ngi nii, nasaraan di wax c'est l'occasion qui fait le larron. Xëy na soo leen ko seetlulee seen bopp, di ngeen xamante ni lii du mbiru waliw, lii du mbiru sëriñ, lii lu ñu dencale ci Alquranul Karim ba boroom ñëw, boroom dundal ko boppam. Ñun waa ahlulaay nag ñu ameel boroom di ko xool, di ko seetlu, d'autant que dafa wax ne moom unzuru ilayya, xool leen ma. Xam nga Seyduna Limaam suy wax unzuru ilayya, man mënuma gis Seyduna Limaam, fekk ma bokk maa moom jamono. Waaye moom mi dem àllaaxira wax doomam ju tedd ji Seyduna Isa, waxal góor gu tedd googu Cheikh Al Muxtaar na bind sama taarix. Seyduna Limaam dafa bëgg man ma xool taarixam ngir lan? Lëkkale ko Alquran mi xam ne moo koy layal. Leneen du layal Alquran, ndax Yàlla nee na maa faratna fil kitaab min shay, te Yàlla du waxantu. Mbokk yi, wax jàngoog Mouhamadou Mahdi mu ngi leen di ubbil seen antenne, di jégalu nag ndax Matar sànq ne mu nga def si naan ma wàccal wàccal. Waaye nag wax dëgg Yàlla, Matar dafa am loo xamante ne soo doon wax ak ko am xam-xam sax, mais koo xamante ne su waxee rek nga xam ne amul xam-xam, ndax xam-xam day ànd ak yar. Su la Yàlla may nga xam tuuti, nga gestu sa càmmoñ gis ku xamul li nga xam, soo xoolee sa ndeyjoor da ngay ragal ci sa ndeyjoor fekk fa ku xam loo xamul. Moo tax ku Yàlla may nga xam tuuti yomb naa xàmmee. Su waxee rek li sama sang Maam Alassane doon wax, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, maam wax feeñ. Kon Mataro Mataro, maa ngi jéggalu ci auditeurs yi, di wàcce dënn bi, di wax jéggalu woon naa, waaye jéggal leen mi ci dënn bi jóg. Ubbil nañ leen seen antenne ngir mën jël seen émission Mataro Mataro.
Tawhidullah. Bismillahi ma fada Alaay bu Yàlla di xéewal ba tax ko diwal di fi kër mu xéewal la jannati la. Alaay nu nuy war na noo xam ne Yàlla na meelam la am ci baaxam imaamu lillah. Alaay mu yëkkati islam mu sax fii ci kaala mina laay baatam ba jolli wallaay.
Mu sax fii ci taalam mi naa lay baatam ma jolli walla. Mu ñëw ngir nu jaamu ba yegg ci kàllaamam. Alaay xoor sooli maamu mi ñëw ngir nu jaamu ba yegg ci kàllaam tawhiidullah.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ Cheikh. Jégal ma de, sëñ Cheikh, dënn bi dafa xaw a jóg tey.
Laay Maxtaar.
Laay Medina la.
Macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Waaw sëñ Cheikh, ndax comprendre nga li ma doon wax léegi?
Ah.
Comprendre nga li ma doon wax léegi?
Bu baax, macha Allah.
Waa kay, loolu rek moo ma ci intéressé woon, Laay Maxtaar.
Comprendre nañ ko bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Yàlla daf ñu avertir. Dañu maytoo mel ni mbaam. Ci ak ci téere. Di fi am lu dul sëf.
Wallaahi.
Wax ju am solo.
Du am solo, ju am solo.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Cheikh.
Ñuy seetantal bu baax la Yàlla ay wax.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Wax na ko, répété na ko, Yàlla wàccoon na ak ñun de.
Yàgg na laay, yàgg na.
Wallaahi wàcc na.
Yàgg na laay. Yàgg na, dafa di nag rëy. Awa kullama jaakum bi muy wax rasulun.
Waaw, waaw, bi ma lakk.
Ah, bu dëppoowul ak seen bëgg-bëgg rek ngeen dugal rëy. Waaw. Ñii ngeen rey, ñii ngeen ne dañuy fen. Waaye nag wax na Yàlla, wax na yonentam ci suratul Maayida. Suñ la jiiñee yenn yi am na ñu ko jiiñ bala ngay bala yow. Fa in kaddabuuk faqad kudiba rusulun min qablik jaa'u bil haqq aw jaa'u bil bayyinaat. Waaw waaw. Wa zubur wal kitaabul muniir. Terewul ñu wax leen li leen di wax. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh lay.
Yàlla na nu Yàlla.
Ñaanal ma Yàlla nag ma bañ a fàtte lu ma la war a indi, Laay Maxtaar.
Incha Allah.
Jërëjëf Laay Mamadou Maxtaar Cheikh.
Jërëjëf, maa ngi leen di ziyaare Maxtaar.
Matar, Cheikh a ngi lay ziar, Laay Maxtaar.
Ziyaare bu baax, di baalu ak.
Baal na la àq.
Laay yëpp maa ngi leen di baalu àq.
Yàlla nañu Yàlla boole baal, Laay Maxtaar. Jërëjëf Maxtaar, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Cheikh. Allo, oui. Allo. Mataru, Mataru, xam naa jaam Yàlla boobu dina dellu si ci kanam, incha Allah.
Alaay bismillahi ma wax fi lillahi fadaa ilallahi
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Baye Mamadou Sarr.
Mamadou Jabel kooku.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi leen di gërëm itam de.
Dégg nañu baax fi ngay waxee.
Jërëjëf laay.
Waaye nag borom mbir moom mën naa xeexal boppam.
Maa la ko wax.
Ñun moom li ñu war rek. Nañu encaissé rek.
Jërëjëf Pape.
Encaissé bi rek moo ñu may ndam.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaye boo bëggee répondre rek, da ngay bëgg a yem ak ñoom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Borom mbir mi moom jarul guddal.
Maa la wax loolu.
Moom mën naa fajal boppam lu ko nit wax.
Ci lu leer nañ.
Te dañuy wax ni yonent bi boo ko fenalee benn fen, sa pay mooy safara.
Jeex na tàkk.
Bon nag nañu gëm li ñu gëm. Ñoom nañu def li ñu bëgg a def, nañu ko def, waaye duñ ci bës am ndam.
Jërëjëf.
Ci kàttanu Yàlla.
Salla subhanahu wa taala.
Waaw, maa ngi man maa Baye Ibrahima Diop woote Sangalkam.
Ah.
Baye Ibrahima Diop woote Sangalkam.
Waa Ibrahima Diop Sangalkam.
Ma ne borom mbir mi mën naa fajal boppam.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Nañu muñ te encaissé rek.
Wallaay Ibrahima.
Waaw, loolu rek moo ci am solo.
Jërëjëf, Mukk, mukk, mukk.
Waaye nag li ñu bëgg duñ ko mës a am. Incha Allah.
Jërëjëf.
Parce que mbir mi dafa yombul. Parce que ku ci nekk bëgg na rek su sa mbir tojee rek, la nga doon am dootoo ko am.
Jeex na.
Foofu rek la affaire bi nekk.
Jërëjëf.
Nekkul feneen.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Ibrahima Lay Mokhtar. Xam nga Ibrahima, dinaa la ci jox benn firnde. Keroog ba Abraha jóge ne day taji Kaaba gi, bi mu dajeeg maamu yonent bi, maamu yonent bi ñëw moom di régler ci ay problème mu gëléemam, daf ko ne bett nga ma, man may toj ci Kaaba gi, may wax waru ma ko gëléem gi. Mu ne ko Kaaba gi am na borom. Ay Seydina Limaam itam am na borom. Góor gi daf ko ne man gëléem yi moom moo ma soxal, moom Yàlla dogal na man maa ko moom, yooyu man la ko jagleel, samay gëléem laay toppatoo si. Moo tax kàccoor boobu ba muy wax ak man, dama ko ne man jaamu Yàlla laa fi nekk. Lan la ma Seydina Limaam wax? Li ci des c'est pas mon problème.
Waaye maa ngi lay yëgal ne ndéem Yàlla mi mën a soppi jaam, Yàlla bu ko neex soppiwu la, te Yàlla na la soppi. Sooye boo nga ñaan Yàlla Limaamu Laay bañ a doon Rasulullah, te Yàlla def na ne mooy Rasulullah. Xam naa ne mu ngi may déglu, ndax yëg naa ne daf may déglu. Wax naa ko ne su dee mooy Rasulullah te mooy Rasulullah, su la Yàlla soppiwul, alku nga àdduna, alku nga àllaaxira. Te du sama wax, Yàlla ko wax ci Alxuraan. Wa man yakfur bil kufr, subhanallah, wa man yakfur bil iman faqad xabita amaluhu, jëfam këppu na, te bés penc ci way perte yi la bokk. Waxuma sama waxu bopp, falaa ko delloo kese. Moo tax ñu ngi leen di xaar ba tey ci 88 628 33 66, 88 628 33 66. Mataro, Mataro. Allo, oui.
Allo.
Allo, oui, Mbuub.
Laay Makhtar.
Laay Madina Mamadou Diabel.
Maa ngi lay ziar.
Na sa borom nangu sa ziar ak sunu ziar.
Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na lay defal teraanga.
Allahumma amin, Laay Moxtaar, ñu bokk ko.
Wéq weñ terewut a ñay wa daal.
Maa la wax loolu. Libaas.
Baay Laay mooy Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sénégal dañoo am Giléem di sëf ci mbaam.
gëléem. Cey waay.
Yàlla nu Yàlla musal ci weddi Baay Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Allahumma amin.
Ci ku wedd Baay Laay. Lay, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, waaye day Mbuub.
Waaw.
Tubaab bi nee na qui sème le vent récolte la tempête. Xool leen ko.
Dëgg la.
Seetaan leen ko rek.
Dëgg la. Baay Laay mooy Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma salli ala sayyidina Limaamul Mahdi nabi numiyun wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahu akbar.
Allahu akbar, allahu akbar. Jërëjëf Mbuub. Mataro, Mataro.
Alaay bur Yàlla ci maakaam la yónni malaakaam ñu seet seeni gaaya ci wàlla. Walaay seen jeneeri leer ya nga leer mel ni weer wa ña leer ci biir gaaya ñu wër leen wala. Alaay malaaka ya peeg leen, wër leen, tiir leen ba fu ngeen ne ñu xam leen ci zikrul ilaahi. Alaay malaaka ya peeg leen, te wër leen, te yiir leen, fu ngeen ne ñu xam leen bi zikril ilaahi. Walaay te ñoom du ñu delloo, te gaaya di booloo ci Yàlla te doyloo bi zikril ilaahi. Alaay ba gaay ñu delloo, sa buur ba ñu doyloo, mu laaj la ñu soxla ya bi zikril ilaahi. Walaay ñu naan ko yaa Rahmaan, danoo ragal ni.
Oui, allo.
Allo, Laay Maxtaar.
Mamadou Jabel kooku.
Ñu ngi ziar Oustaz Makalu Cissé.
Seen borom nangu seen ziar ak sunu ziar kooku.
Man la Ndeye Anta Laye, Cambérène.
Ndeye Anta, naka waa Cambérène, Laay Maxtaar?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, Laay Maxtaar, di bëgg émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf, Ndeye Anta Laye.
Waa, may dëggal li kooku wax, ma ni ko billaay, ku dugg biir suuf di nga xam ne Baay Laay mooy Momadou.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Wallaay, ku dugg biir suuf di nga xam ne Baay Laay mooy Rasulullah.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Yàlla na Baay Laay doon sunu muur.
Allahumma amin, allahumma.
Waaw, Yàlla na Yàlla yàggal xalifaam di Seydina Baay Abdoulaye, Yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma amin, allahumma.
Ñu ngi lay ñaanal yow tam, Yàlla defal la jàmm.
Allahumma amin, ñu bokk ko.
Maa ngi ziar Baye Seyna Issa Laay Jóob bu Jàmm Laay FM.
Dana ci jot, Laay Maxtaar.
Di ziar Alassane Laay Mbuub. Ñu ngi leen di bàyyi xel tout le temps, Laay Maxtaar.
Jërëjëf, soxna Anta.
Jërëjëf, Oustaz Makalu, kontaan nañ, Laay Maxtaar.
Billaay, ñun ñoo kontaan ci yéen, Laay Mamadou Maxtaar. Jërëjëf soxna Anta, yéen a ñuy dooleel, ndax kiy wax ki koy déglu moo ko tax a jóg.
88 628 33 66, Mataro Mataro.
Alaay bu Yàlla di xeewal ba takku ko jéewal di fi kër mu xeewal la jannati la. Alaay nu nuy war na noo xam ne Yàlla nga meelam la am di ci baaxam imaamu lillah.
Allo oui. Lay Moxtaar, kooku.
Ñu ngi ziar, waaw, damay leb tur bi nag.
Ah waaw, lebal naa la ko.
Mais da nga tafsir benn aaya boo xam ne daf ma daaneel.
Déedéet.
Afa man kaana ala baynatin min rabbihi.
Wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitaabu Muusa imaman wa rahma. Waxul ñii ulaika yuminuuna.
Ni mu leeree, musuma dégg ku ko tafsiré.
Du man de, Yàlla la ak yonentam.
Barki alxuraan, man loolu dama ci daanu wallahi.
Ma ne Yàlla ak yonentam la de.
Waaw, te tafsir boobu bëgg naa nga leeral ko, bu nga gën ko yaatal bu baax a baax ci télévision yi, ñu bëri dégguñu ko.
Dégguñu ko, dégguñu ko.
Wallahi daf ma daaneel, maa ngi ziar bu baax a baax.
Na sa borom nangu sa ziar ak sunu
Waaw, damay bëgg nag ñu lay.
Jërëjëf, xam naa sa yéene, xam naa sa bëgg-bëgg, waaye dafa jotul. Wolof yi dinañuy faral di wax lu jot rek yomb. Bés bu yombee, subhanahu wa taala, suñu borom dana ubbi buntu yëpp. Xëy na ba seen yéene, xëy na sax dinaa koy faral di wax, makalu yeggu fa, xam na boppam, xam na fi mu yem, waaye comme seen yéene la, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Bu jotee rek yomb, te Yàlla bu leen makalu teg mukk gàtteeg àdduna. 88 628 33 66, Mataro Mataro.
Alaay bu Yàlla ci màggam la yónni malaakam ñu seet jël gaaya ci wàllu la. Alaay bu Yàlla ci màggam la yónni malaakam ñu seet jël gaaya ci wàllu la. Walaay seen jeneeri leer ya nga leer.
Allo oui.
Allo.
Allo.
Yaay Mokhtar.
Kooku?
Abdoulaye dëkk Cambérène, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Abdoulaye ma ca Cambérène nag yëpp, Abdoulaye yu àdduna, makalu mu ngi leen di ziar.
Kontaan nañu bu baax a baax a baax.
Nag ko sam borom def seen mbégte àjjana, lay Mokhtar.
Kontaan nañu, ñu ngi lay déglu, suñu xol day feex.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf, jërëjëf.
Li ngay wax kenn mënu cee tegg dara.
Ah, du samay wax, waxu Yàlla la, Ablaye.
Dëgg la, dëgg la, loolu am.
Jërëjëf.
Loolu am, lu Yàlla dogal kenn mënu cee tegg dara.
Kenn mënu ci dara, Ablaye, kenn mënu ci dara.
Wallaay kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant.
Jërëjëf. Jërëjëf Ablaye.
Am na lu am solo lu Seydina wax ci tari Cheikh Mbacke bi. Mu ne lu Yàlla amul nu ko yonent bi di amee.
Mu ne?
Parce que am na ñu gëmul ni Yàlla am na.
Waaw.
Kon nag comme ñu am gëm nañu gëmul ni Yàlla am na, Limaamu mënuñu koo gëm ñoom ñëpp.
Ah waaw.
Nañ leen bàyyi ñuy wax rek.
Ma ne sang bi doon wax léegi, fa muy wax aaya bi, dafa Yàlla dafa wax ne innahu alxaq min rabbika walakin akthara annaasa laa yuminuun.
Dëgg la, dëgg la.
Mënoo ci dara.
Wanoo ci dara, dégg naa bu baax fa muy waxee, dëgg la.
Wallaay wallaay.
Ñu ngi siyaare bu baax ma ko
Na sam borom nangu seen ziar ak suñu ziar.
Yal na la Yàlla jàppale.
Allahuma amin, ñu bokk ak.
Yal nañu Yàlla dimbali ba ñu am suñu télé ba ngay toog di wax noonu, ñu lay jàkkaarloo yow di la gis.
Allahuma amin, Yàlla mën na ko laay.
Yomb na Yàlla, Yàlla na ko def ci barke Baye lay.
Alayhi salaatu wasalaam laay.
Ñu siyaare bu baax ci weeru koor bi, jërëjëf, kontaan nañu baax a baax.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf Laay Maxtaar, jërëjëf.
Jërëjëf Ablaye, maa leen di gërëm ndax boo leen bégee rek Mouhamadou Mahdi bu ndaw bii bég na. Kon yal na Yàlla nangu seen mbégte googu, defal leen ko mbégte àjjana ci barke sallallahu alayhi wa sallam ma mu yónni fa mu ko joxe ñaari kaala yi. 88 633 88 628 33 66, Mataro Mataro.
Daa ilallah ci waa ahlu
Oui, allo.
Mamadou Mokhtar.
Mamadou Jabel kooku.
Sëñ Mokhtar, maa ngi lay ziar, Adama Ngom Bargny.
Adama, oh, sama mbokki Bargny yaa ngoog.
Laay Mamadou.
Laay Jabel, naka waa Bargny?
Sant Baye Laay mu tedd ma alayhi salaam.
Jërëjëf laay, ziar ñëpp laay.
Naa bu ñu sant Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu lay baalu àq di la ziar ci weeru koor yi.
Amelu leen kenn àq, waaye baal nañ leen àq, di leen baalu àq.
Baal nañ ñëpp, yal na Yàlla boole jégal.
Allahumma amin, allahumma amin.
Yal na Yàlla sa borom yokk xam-xam bi.
Allahumma amin, allahumma amin.
Yokk xéewal yi.
Amin laay, mu ñu bokk ka laay Mamadou Mokhtar.
Mais comme li waa ji wax léegi rek, mel ni benn, mel ni télé boo xam ne dañuy jàkk di jàkkaarloo yow nii laay Mokhtar.
Jërëjëf, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def subhanahu wa taala.
Yàlla na ko mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def bi jaay bàyyi laay ak row laay sam seddam.
Alayhima salaatu wa salaam.
Dañuy déggante lool lool lool.
Wax nga dëgg kay Adama laay Mokhtar.
Wax dëgg Yàlla, suñu xel foo nekk rek, suñu xel laa ñu gis, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, li naar bay wax rek, alqulubu
taataan guddi ak bëccëg, suba ngoon rek, bàyyi laay ak seddam alayhi salaatu wa salaam.
Jërëjëf laay Medina Mokhtar.
Waaw, Bargny ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi leen di siyaar, di leen ba fàttali ne ñun Bargny suñuy mbokk lañu.
Dëgg la laay Mokhtar, dëgg la ndeysaan.
Jërëjëf.
Parce que borom yokk xam-xam bi.
Allahumma amin laay.
Yokk xéewal yi, yokk barke, yokk teraanga yi.
Allahumma amin laay Mokhtar.
Ñu dëkk lay na tey sa arasi. Surtout Seydina Limaamu Laay
sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf laay Mokhtar, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Bu baax a baax.
Seetal ma waa Bargny ñëpp, ziaral ma waa Bargny.
Ñëpp dañ ko dégg laay Mokhtar, ñëpp dañ ko dégg laay Mokhtar, jërëjëf.
Maa ngi feddali sama kóllëre ak waa Bargny, sama cofeel ci waa Bargny laay Mokhtar, jërëjëf. Jërëjëf Adama Laay Mokhtar, 88 628 33 66. Mataro, Mataro.
Alaay bu Yàlla ci màggam la yónni malaakam ñu seet jël gaaya ci wàllu la. Alaay bu Yàlla ci màggam la yónni malaakam ñu seet jël gaaya ci wàllu la. Walaay seen jeneeri leer ya nga leer mel ni weer wa ña leer di mbi gaaya ñu wër leen wala. Alaay malaaka yaa peeg leen, wër leen, tiir leen ba fu ngeen ne ñu xam leen ci zikrul ilaah. Alaay malaaka yaa peeg leen, te wër leen, tiir leen, fu ngeen ne ñu xam leen bi zikril ilaah. Walaay te ñoom du ñu delloo, te gaaya di booloo ci Yàlla te doyloo bi zikril ilaah. Alaay ba gaay ñu delloo, te buur ba ñu doyloo, mu laaj la ñu soxla ya bi zikril ilaah. Walaay ñu naan ko yaa Rahmaan, danoo ragal niiraan ci bakkaam riiraan min rahmatillah. Walaay ñu naan ko yaa Rahmaan, danoo ragal niiraan ci bakkaam riiraan bi nihmatillah. Walaay bu Yàlla naa leen ndax dañoo masa di sax mbugal ya ca biir tax ñu gëm ma wallaay.
Diwaan la faakooka da doon déglu rek bi zikril ilaa. Malaaka yaa naan kaan diwaan la faakooka da doon déglu rek bi zikril ilaa. Yàlla ni jéggal na ñoom ñépp teewoon na ak ku xolam neex na bi zikril ilaa.
Mu ñëw ngir nu jaamoo ci kàllaamam tawhiid.
Walaay li day doy na ci wax ci kuy dégg ay wax de buur Yàlla moo wax bi zikril ilaa.
Mu ñëw ngir nu jaamoo ci kàllaamam tawhiid.
Yàlla nee na qul law kaana baaro
midaadan fa
qul law kaana baaro
midaadan fa
qul law kaana baaro Yàlla nee na qul law kaana baaro
midaadan fa midaadan fa
lanaa fidal baaro li kalmati laa.
Mu ñëw ngir nu
Nga gis te kaay fii nga xam ne amul fii lu gën zikru laa.
Mbokk yi, Mouhamadou Mahdiou bu ndaw alxaadim mu ngi leen di waaj a tàggu, di fàttaliwaat mbégte bi mu am ci dellusiwaat ak yéen ci seeni waxtaan ci Seyduna Limaam alayhi salaatu wasalaam, sangi àdduna ak alaxira, jantu diine bi ca penku, jantu diine bi ca saw. Di am mbégte ci nekkoon ak yéen, di texali ko ak yéen, ndax guddi gi moo ko laaj, rawatina guddig weeru koor gi, ndax xëdd gi ñuy waajal te ñu mel ni sama ñoom mbokk Mbuub, nuyuwaale waa kër maam Ibrahima Mbuub itam, xam ne fokk ñu may leen nu ñu mën a waajalee, ndax xëdd lu am solo la ci ñoom. Amoon mbégte nekk ak yéen, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi ñu ñaanoon mu may ñu, Yàlla na ñu mayaat, mayaat ñu ñu dellu fi ñun ak yéen ci jàmm, ci tal ko, di waxtaanee gën gi ku ñuy waxtaanee gannaaw moom subhaanahu wa taala, muy yonentam bi mu dugal ci zikr wa rafa'na laka zikra. Di am mbégte nag ci ñi fi woote, ñi fi daan faral di woote ak ñu bees ñi fi dugg, di mbégte ñoom, di leen gërëm, gërëm gu amul àpp, ndax wax naa ko kii wax, ki toog di ko déglu moo ko fa teg. Lu ko mooy léegi ñu ne xëy na dafa kannasu, ndax di wax te waxulu ak kenn soriwul mbiru ku kannasu. Kon di leen gërëm, wax nañu ne fuñ ñu yóbbu ñu wax ne sallallahu alayhi wa sallam mooy Rasulullah, ndax loolu la Yàlla dogal. Waaye nag yëg leen suñu ginnaaw ne yéen a ngi topp seen émission, ne yéen a ngi seetlu, yéen a ngi jël seen émission def ko seen émission bopp. Wax dëgg Yàlla, bokk na ci li ñuy dooleel, bokk na ci li ñuy dooleel, ndax yëg nañu ne am na kon ku faale li ñuy def, dontale xëy na amul googu solo sax, waaye ak paale gi rek lu am solo la ci ñun, ndax dégg nañu wolof yi di wax ne sot dompat sax bokk na ci am sot. Te nag ñu soxla ko, ndax fi ñu toll nii ku jóg rek ca Limaamu nga jëm. Dañu toll ci jamono ji nag seytaane dafa am waxtoom, yonent bi dafa am waxtoom sallallahu alayhi wa sallam, seytaane am waxtoom. Te nag ku yaakaar ne seytaan feneen lay jaar fudul mbindee fi ñu nekkal, da ngay nax sa bopp. Moo tax nag fagaru jot, moo tax woddu jot, takk ndigg jot, xam lu ñuy wax jot, xam fu ñu koy waxee jot. Ci tënk, ku nekk jël ay responsabilités te xam ne Yàlla mi tànn sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Limaam moo ñu tànn. Ku ñu tànn nag nga doon tànneef, mën a dox doxinu tànneef, mën a wax waxunu tànneef. Kon jot nañu defar toogaay, jot nañu defar jikko yi, jot nañu defar lépp lu ñu war a defal. Ndax Seydi Maam Alxasan daan na ma wax, maam, loo gis mu rafet sa kër maam la gën a rafet, waaye itam loo gis mu ñaaw sa kër maam la yées la gën a ñaawee. Yàlla mi yabal maamam, yabal xalifa bi Chérif Abdoulaye mi ñuy ñaan Yàlla na suñu borom taw yi ay fanam, fëgg bopp bi, Yàlla na ko oyofal yen bi ak lu ci mënti am rek. Li sunu baay Issa di wax, ma koy nuyu moom tamit di ko ziar nag, nanu ko fi suñu borom bàyyil subhanahu wa taala, ndax sunu ndam la, sunu dag la, moom Chérif Abdoulaye. Comme jaam Yàlla baa ngi leen di tàggu na mu leen daan tàggoo rek, di am yaakaar ne na mu koy yaakaaree te sax dootul yaakaar, ndax daf koy yëg ci yaramam. Lëkkoo ngeen ak moom di julli ci yonent bi ca penku, julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci saw, di julli ca moom fa muy nekkee jantu yor-yor, ma ne jantu yor-yor, jantu tisbaar ga ñuy julli fële ca Arafat, te Arafat sorewul, ndax nag koor su ñëwee rek weer nga ciy teg, weeru koor gi benn weer nga ciy teg muy Zulqaada, weeru tabaski mën a ñëw mu ñuy fàttali Seyduna Limaam fa mu doon waxee 3 fan, 3 at ak 3 weer itam. Kon 3 weer yu doy waar muy shawal gi ñuy waajal gannaaw bu ñu génnee Ramadan, indi Zulqaada gi dëggal Seyduna Limaam daañ ci ñëw bala ñuy indi bi mujjee ci at gi te muy weeru aj gi mu tudd Dul Hijja, borom aj gi. Kon nu ngi julli ci yonent bi jantu tisbaar, di julli ci moom jantu tàkkusaan, waaye tisbaar ak tàkkusaan jantu njolloor, di wax lañ daan wax buñ doon julli ci moom, di yëg ne yéen a ngi ànd ak ñun, di wax penkook saw, wasalaat wasalaam ala ashrafil mursalin.
Doon alaaya. Waaju leen bañ mbaa mu xas leen alku dootul doon alaaya. Gaañi nan seetaat sunuy xam-xam te seetantal bu baax, ndax ñu xam kan moo di woon maa di yu mi njiitalaana. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ñu xam kan moo di woon maa di yu mi njiitalaana. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ak bidiw booba feeñoon ànd akum laar moo di woon tegtalu maa di yu ci feeñam bu leen juum mooy alaaya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tegtalu maa di ci feeñam bu leen juum mooy alaaya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yëral téere bu ñuy wax Alsaafil Bayaan, tartisaan kon nga gis lii muy lu wér doonal waxaa. Tartisaan kon nga gis lii muy lu wér doonal waxaa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Limaamu feeñ ci Yoff na leen maay Maadi yoo. Maam Limaamu feeñ ci Yoff na leen maay Maadi yoo.
Yéen a ngi déglu Jàmmalaay FM ci 92.3.
Bismillahi ma way Limaamu Laay mi xayru naas tey ramu jaam ñi. Yàlla may ma leeru baat ma la ci bàkke yow Yàlla, di tagg sa yonen be biiramu jaam ñi. Maam Limaamu Laay ay xayru naas, maami Abdoulaye yaay ramu jaam ñi. Maam Limaamu Laay yaay xayru naas, Yaay ki ñu doon xaar, yaay ramu jaam ñi. Lu jiitu woote bi njuba diggi fees na fi, nga woote aji boo feesal suuf si njub. Ñi reer du moyu naan dangay jéem fii lu dul sax boobu yëguñu seeni sa tey saxal ngir mi. Yaa soxla dëkkuwaay, géej daj nga daldi dal, dalaale jam Yàlla yee, yaay ramu jaam ñi. Maam Limaamu ne digaluma leen lu dul jaamu Yàlla ki du buur tey borom jaam ñi.
Jàmmalaay FM.
Yàllaay defal mbërëm muy war di daanate. Billaahi ku bañ bërëm boo wàlli doo am ndam. Yàlla yaay awal, yaay aaxir, yaay yónni Baay Laay muy ramu jaam ñi. Lu ngeen am yéen jël leen, lu ma am ñu bokk jaamu. Jaamu Yàlla ki di buur kay borom jaam ñi. Maytul ma dégg ak foog bokk ci ay tere moom Baay Laay. Ndéem bëgg nga tegu ci yoonu mucc mi. Rowalaay Isa julee na Maam Limaamu Laay mi rasool.